Table noire. En tout cas, waa gauche, xam nga lan moo def seen particularité? Et démb seen secrétaire général mu ngi woon fii di honorable Nicolas Ndiaye, moo di ñoom fi ñu taxawoon ba tey wàccuñu ko, parce que booy xool buy daanaka rappeler historique gauche, gauche moo nekk vraie opposition. Ah, booy xool bu baax a baax, au temps d'Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade ñoom dañoo defoon seen coalition bu mag. 2007 jëlee wuñ ko fi, mais ba ñu xeexee xam ne ñun ñii dañuy def suñu kéemtulaay kàttan, en 2012 dañ ko fi jëlee, teg ki nga xam ne nii moo di Macky Sall. D Ligue démocratique, la gauche, ñoom ñi nga xam ne ni tey ñu ngi ci FDR, FDR nga xam ne ni man je ne les considère pas comme des opposants, je suis désolée, sama xalaat la, parce que ay kii wax na ko sànq, Ahmed wax na ko sànq, ay opposants costume cravate dafa jeex fii ci réew mi. Mais xam nga LD lan moo tax ñoom seen wax mënul def impact autant? Moo di dafa am ñu nekk ci seen biir, nekk ay mag yoo xam ne politiquement parlant ay kànk lañ, mais ngelaw gu ñëw yóbbu leen. Te loolu xam nga soo koy def di ko defaat mu jantel bi, les Sénégalais dañuy dem ba dañuy manquer confiance ci yow. Xam nga LD ñoom ñoo njëkk a annoncé ne ma moom Bassirou Diomaye Faye bu wootee kii dialogue, ñoom dañuy dem fii ci plateau bi. Ñoom ñoo ko njëkk a annoncé. Après nga gis réaction di multiplier. Man dama leen waxoon ne le pourquoi ngeen di dem di dialogue koo xam ne nii dafa waxoon ne man du ma dialogue ak président Macky Sall, mu teg ma pistolet ci bopp. Ñu ne parce que oui, pour reconstitution. Man leen reconstitution day commencer déjà pour am opposition boo xam ne nii opposition bu taxaw la, opposition bu ferme boo xam ne mën na daanaka ci idée mu battre Pastef, ci stratégie aussi. Pastef ñoom li ñu réussir, gëm naa ne réussiraat ko du yomb. Moo di communiquement parlant, li ñuy wax c'est catastrophique, mais c'est fort. Mais communiquement pas seen communication mën na lakkum réew, mais buñ ko waxee rek ñëpp koy déglu, parce que xam nañ fi ñu ko jëmale. Seen ay jëfin, defuñu fi dara loo xam ne nii yow di nga ci teg loxo wala ma teg ci loxo. Zéro inauguration, zéro pose pierre. Inauguration yi ñu inauguré yëpp, Macky Sall moo ko fi def. Mais gis nga rapport Cour des comptes, gis nga tollé bu mu def. Fonds force Covid 19 dafa jaroon tànni beer bii nii yëpp. Mais jaru ko. Mais pourtant xoolal, amadoué nañ ko tous les Sénégalais. Mansour Faye nañ ko jàpp, Abdoulaye Mansour Faye nañ ko jàpp, Moustapha Diop nañ ko jàpp, ndax nañ ko jàpp. Alors que loolu noonu yëpp mënoon nañ ko def en douce, kenn du ko yëpp. Ab empreinte donc c'est pas la première fois muy am Sénégal. Route Mbaye bi yëpp, c'est pour une première nga koy dégg. Moo di dañoo nekk benn parti boo xam ne ni ils sont forts. Communication bu jàll la ñu am. Si moment buñ koy defee, nee naa la sànq, Ousmane Sonko moom, comment il fait mooy day dem ak ndaag élection, xam ne ndaag mi pare na pour gagner ma. Dañ la defoon Abdourahmane Diouf. Man li nga xam ne nii fa laa jaaree, man j'ai plus confiance en lui, mooy yow mënoo ne nit daf la fenal.
Yàq ko.
Yàq sa der. Nga xëy laayval ko. Mu ñëw si nguur, nga ànd ak moom.
Di ko
Gis nga Sàmm Sa Kàddu, lan moo leen yàkkal si législative yi ñu dem? Ndaxte Sàmm Sa Kàddu, xam nga dañoo defoon intercoalition Yewwi Takku, Yewwi, Sàmm Sa Kàddu, Jàmm ak Njëriñ, Takku Wallu Sénégal.
Takku Wallu. Si si si, au niveau de Dakar, oui.
Ba pare niñ ko départagé c'est baaxut, parce que munoo def intercoalition à la dernière minute, communication bi du jàll. Munoo def intercoalition à la dernière minute fi nga xam ne nii Sàmm Sa Kàddu moo fa am leader, ñu fay votel jàmm si jàmm, foofu du jàll. Mu dem, xaw ma, je pense que Ziguinchor la, non? Mu ne am na benn compte bu ñu gis 1000 milliards boo xam ne nii am na koo xam ne nii moo ko moom. Acca Sénégalais xam nga moom koppar tiit sama genre yu xiif yi, boo leen waxee xaalis, Macky Sall lekk na suñu xaalis, Macky Sall def na nii, Macky Sall def na nii. Ousmane Sonko, communication moo fort, communication boo xam ne nii accompagné de manipulation qui passe.
Et de dénigrement.
Voilà, qui passe. Tey nag les Sénégalais loolu la ñu jëm ñëpp. Man mii dafa am xam ne wàcc ci terrain bi, mais man dama naan dama bëgg a xam. Un jour dama ne tey moom dama jël décision defi reportage, amul thème, amul dara, lan mooy projet Pastef, moom laay, moom mooy sama thème. Aw ma benn réponse et jël naa plus de huit personnes.
Aucune réponse, oui.
Aw ma benn réponse. Mu jënteel bi nit ki, xam nga lu ma wax? Mu ne ma man Ousmane Sonko laa gëm. Ma ne ko Bassirou Diomaye Faye? Mu ne ah, Bassirou moom dañ ko teg foofu noonu, bu ñu waxee balee ko sax ñu bale ko carrément. Et reportage ba ngi fi. Te xam nga am na yoo xam ne nii moo di def ni ñu wax moo di leur vision 2050, mais bu nekkee ndax fàtte nañ ko, man gëm naa ne loolu lañ def seen xel.
Moom la ñu nar a gouverner réew mi. Monsieur Macky Sall la di nga ko dégg fii ba 2029, du mus a tegu ci table.
Duñ ko Wàcce mukk.
Xam nga nu ñuy def? Élection locale, Macky Sall dinañ ko andi. Nga gis ñoom de, ñoom seen DG yi, DG Port nga xam ne moom il est le plus irresponsable du gouvernement. Def poste Macky Sall dañ koy jëli, Macky Sall dañ koy lii. Leur député du peuple Guy Marius Sagna nga xam ne il nous a trahi, nous étudiants, quand on était étudiante, ndaxte dafa doon porter suñu combat, léegi defatu ko. Moom mu taxaw fee ne Macky Sall dañ koy topp haute trahison. Du dossier Macky Sall du caduc si nguuru Bassirou Diomaye Faye. Duñ ko teg si nguuru Bassirou Diomaye Faye, ndax dana am njeexital, dina ma doy waar. Pour revenir ci nga xam ne ni moo di Ligue démocratique, lu ñu wax rek sénégalais yi gis nañ ko. Peut-être dafa am ñoo xam ne ni mënuñ leen see jàppale. Man li ma leen meree tuuti moo di les et les autres, moo di le pourquoi dem di dialogue ji. Man loolu moom métti, parce que xam nga FDR toog nañ fi ne dañuy dialoguer ak condition. Ma ne leen condition moo foorutoon am. Man maa dul dialogue. Nee na man damay falsifier ay chiffres.
Man yàq réew mi.
Man chef de gang laa. Man sàcc laa.
Maa yàq réew mi.
Rugi tey bu ñu bu ma boo tegee fii dara ne ndax sàcc nga dara sama dara, soo ñu doo ma ne ñëw sama kër, du ma fa ñëw. Parce que pire nga may kii nii.
Dëgg la.
Moo di xam nga tey on a besoin d'une opposition forte. Pas une opposition boo xam ne nii dañuy def ay parfum 100 000, 150 000.
Salon.
Opposition de chaise bi plutôt.
Beaucoup de.
En tout cas yu doy waar yooyu nga xam ne ni moom lañ gis. Xam nga lan la ñu soxla? Mu di ñoom ñii nga xam ne nii as néew la ñu doon ñu wàcc ci terrain bi. Kenn waxul fii nag ngeen lakk di toj, parce que bu ñu lakkee ñoom seen réalisation la ñu lakk.
Solution.
Ñoom li ñu bu ñu lakkee ñoom ñoo fi defar dara, ñoom ñoo fi lakk. Te keroog nag lay gën a métti si ñoom, ndax dañuy naan waaw, nee na ñoo ko defar, ñoo ko yàq. Moo di une communication boo xam ne day attirer ndaak, day attirer Aziz, day attirer les autres. Am na ñoo xam ne ni dañoo génn tey ca Pastef, lenn moo leen fa génne, mu di li Ousmane Sonko digee woon ak ñoom yëpp defu ko.
Gisuñu ci dara.
Mais aussi Ousmane Sonko dans fii nii ci Sénégal, moo di dafa ñëw fekk masse silencieuse bi nga xam ne nii xëyuñu gontu wuñu, mu ne leen yéen amoo leen liggéey, Macky Sall moo tax pour toucher les cœurs. Ay nit faatu ci immigration clandestine, mu dem clandestin, mu dem toog ci taatu gaal bi, ne leen man su ma toogee gaal gi dañ koy dëpp, yéen doo leen demati. Jën da ngeen di dem ba koy tuur.
Di ko maye.
Wala di ko mayee.
2 mois.
Tubaab bi, Suisse bi day ñëw Sénégal. Man Ousmane Sonko que man je le dis tout le temps, ma ne xam kañ laa ne peut-être man ak moom, man su ma defee lu baax damay toog fi wax ko, parce que man j'ai pas de parti pris. Dama koy wax chaque jour, dama ne si digg bi laa nekk. Ousmane Sonko dafa woote point de presse, nit ñi dem, mu ne maa leen waxoon en 2 mois ma defar réew mi. Mente waaye man ba mu ne ki ma dena les journalistes mu ngi ci télé bu mag, ma ne ko kii pare na waaye bii nii. Mu ne waaye dëkk bi liñ fi fekk, ma ne ko kii fii la ñu nar a yóbbu.
Indique toujours la
Oui, en tout cas nekk na loo xam ne nii doy na waar.
Très bien, brillante analyse. Régie bi ñu ngi may rëy, nee nañ naa wax Yacine Fall mu noppi, gros calibre la tudde.